تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu Serigne Mamor Mbacké, président de l'université Cheikh Ahmadou Bamba. Amoon nañ ay gan yuñ invité woon, lu mel ni Sayid al Muhafida al Hakim ali Muhafida di Bambey, mooy préfet, waaye mu mel ni dafa amoon ngant. Kon ñu ngi ci teg gannaaw Sëñ Mamor rais al baladiya, muy Serigne Hassan Dia, te mooy monsieur le maire, mi ngi fii teew. Di ci teg Sayida al mudira muassasat al ijtimaaiya li riayat al maaqin, mooy centre d'insertion sociale bi nga xam ne madame Diop moo ko yor, mais am na ku ko fi représenté. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu asatisa yi nga xam ne ni ñooy professeur université bi di fi dispensé ay cours, corps professoral bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di ci teg kadalika étudiants yi nga xam ne ak mépp képp koo xamante ne nii teew nga fi tey ci invitation bi nga xam ne nii bu am njëriñ la, ñoom ñëpp ci seen rang yeeg seen i manasib. Di leen nuyu bu baax, di leen dalal, di leen tatagal ci suñu munasaba bi ba nga xam ne ni di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen wax ne nag damay profité ci occasion bi, ci daje bu tey bi, di leen wax sama mbégte bi ma am ak fi mu toll ci man. Te loolu maanaam kenn mënu ma ko wasu, maanaam mënu ma koo melal daal. Di leen wax ne tamit démb rek 4 avril lañ doon fêté, te mu nekkoon 63e anniversaire bu indépendance du Sénégal. Te indépendance bu ñu ko waxee, xam nga ne mooy nga fàttaliku ni nga xamante ne moom la tubaab bi ñëwee woon ci réew mi fii ak nooteelam ak nufuusam. Ngay fàttaliku nag, donte par négociation la, moo xam lu mën a doon, ñu am ak liberté boo xam ne nii dem nañ ba teggeeku ci ay jëng yoo xamante ne nii moom la ñu jëngoon, ñu moom suñu bopp. Kon moom la arab bi wax rek: aydun bi ayati xaalin utta yaa iidu bi ma mada am bi amrin fii ka tajdidu. Ayuha alxudurul kiram, ñu ne maa ngi leen di ñaan rek ci ngeen may ma tuuti rek ma leeral lenn loo xamante ne nii, wala boog moom jéem a melal sëñ bi ci nga xamante ne ni taxawal na ko te dëkk di ko taxawal, loo xamante ne nii day dundal xam-xam ak te bokk na li ci ëpp ci ñi nga xamante ne nii bu ma ko waxee xëy na ñu bëri duñ ci wuteeg man, mooy ne li ñu wax ne développement humain, moom sëñ bi ci la taxaw. Loolu nag mu ngi koy defee, développement humain boobu mu ngi koy defee ci defar ay génération yoo xamante ne nii bu ëllëgee danañ mën a demal seen bopp, yor seen xam-xam ba pare am seen i métier. Loolu mu mel ni innovation la boo xam ne nii c'est une première boo xam ne nii mosuñ koo gis ci keneen ku ko mës a taxawal ci réew mi ku dul ci moom mii. Ndax loola daf lay day permettre nit ña ñu mën a dem ak seen bopp, comme ni mu koy waxee toujours, ñu mën a utiliser li nga xamante ne moom la ñuy wax les nouvelles technologies de l'information et de la communication, te mooy li nga xamante ne nii mooy xam-xamu xarañ yu bees yi. Sëñ bi di ci liggéey bu baax a baax a baax, def ko ci mbooleem xeet yi. Te bon loolu mooy li koy jëmmal, mooy furu yi nga xam ne ni jaamiatu Cheikh Ahmad Bamba am na ko ca Dakar ak fii ci Bambey ak Touba ak Saint-Louis ak yeneen yi nga xam ne incha allahu dañ ko ànd ak sëñ bi inauguré ko incha allahu taala ba lépp sotti incha allah. Te loolu moom nuqlatu nawiya la, maanaam bu ñu ko waxee moom c'est innovation la boo xam ne nii lam yasbiq laha masil, amul lu ko mës a jiitu, xamuñ ko woon. Ndax sëñ bi dafa bokkoon ci slogan yi muy wax ne aimmatun wa duaat muhandisin, maanaam li ma bëgg a former mooy ay imam yoo xam ne nii ak ay prêcheur ak yoo xam ne nii ay ingénieur la ñuy doon. Borom xam-xam ya xakim boo waxoon ne maa ahsana diin wa dunya ijtamaa, diin ak àddina bu ñu ko boolee dara gënu koo neex, dara gënu koo rafet. Loolu nag moom la ndaw ñi comprendre ñoom itamit ba daw wutal si sëñ bi.
Parce que njëriñ fu mu nekk, nit ñi dañ fay daal di dem, rawatina nag mustaaribuna yi. Ah, alhamdulilah, ñu comprendre mission bi nga xam ne ni ak message bu sëñ bi nga xamante ne la objectif message bi yëpp mooy relever ay défis ak dindi ay barrage yoo xam ne nii barrières yoo xam ne nii am les arabisants wala les arabophones amoon nañ ko ngir langue. Parce que bu yàgg dañu jàpp ne boo jàngee tubaab rek ci nga mën a xam science wala yu demee noonu. Ak it war nga am complexe ci képp koo xam ne nii dafa jàng tubaab, yow nga nekk koo xam ne da ngay nekk am sëñ daara laa rek, boo waxee ba benn baaw baatu tubaab sax ñu naan yow fan nga xamee lii. Loolu moom dañ koo dépassé largement bi sababi maji Cheikh incha Allah wa inshaihi li hadihi al muassasat at taalimiya ci nga xamante ne ni def na ko. Loolu nag da leen di former, ñu jël seeni diplôme yooyu nga xam ne am nañ ko, diplôme yoo xam ne dañ ko maanaam série boo xam ne nii ci wàllu série lettre la, ba pare jàng diine, ba pare mën a ñëw nag affronter ay technologie ak ay science yo ay science physique ak science de la vie et de la terre ak et tant d'autres sciences yoo xam ne nii dañ koy ñëw jàng ko ba nga xamante ne nii gannaaw bu ñu ne defee seen sanu tamhiid rek dañuy mën a dabe ñi nga xamante ne ñoom ñoo amoon série scientifique. Te loolu mu nekk loo xamante ne nii dañ koy jàng di ko xam ci seen cursus ba ba ñuy génn. Mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Te loolu mën nañ cee joxe nee nañ ay misaal yu bare bare yoo xam ne nii kenn mënu koo takk fii ci jotaay bi. Te kon dañu wax ne arab yi dañu wax ne qiimatu kullu amalin yuxaasu bi ma yatarattabu alayhi min nataij. Mbir mu ne buñ koy xayma dañuy xool la muy jur ci ay njëriñ, ci ay résultats. Te kon sëñ bi li nga xamante ne def na ko jëru na njëriñ yu bare bare, jur na ay résultats yoo xam ne nii malmuusa maxsuusa, loo xam ne nii kenn du ko nattableeti, lu tangible la. Te li koy firndeel mooy li bokk na ci li firndeel ne li sëñ bi li muy liggéey mi ngi avancé, mooy ne état ci boppam da koo jox crédibilité ba pare wóolu ko wóolu goo xam ne nii chaque année mu yónnee ci moom ba mu commencé ba léegi ay téeméeri téeméer, ba mujj gi at mu ne mu gën a yokk. Ba tey année ji, année académique bii tey ñu ngi am 2075 étudiants yoo xam ne nii dañ leen di ventiler ci mboolem démembrement yi nga xam ne moom la université Cheikh Ahmadou Bamba bi am. Mu leen di recevoir chaque année. Bokk na ci booba ñuy dajal dalal étudiants yu bees yi bi nga xamante ne ñii ci markaz bii ñu nekk nii tey ci lañ dalal, te mooy markaz faculté du développement rural. Faculté du développement rural mooy muy kulliyatul ulum, li kulliyatu tanmiyatu kulliyatu tanmiyatu rifiya, mooy faculté du développement rural. Nga xam ne ñu ngi fiy dalal tey étudiants yu bees yi. Ñu ngi leen di ñaanal subhaanahu wa taala niñ fi duggee ñal nañ ko génnee noonu ci jàmm, ci njiital Sëriñ Mamor, ñun ñëpp ñu fekkee ko. Yéen étudiants yi, maa ngi dellusiwaat di leen wax ne je vous souhaite la bienvenue, marhaban bikum bayna ahlikum wa zawikum. Ñëw ngeen fii ci seeni biir mbokk ak ci seen ñoñ. Ñu ngi leen di souhaiter maanaam séjour bu neex ci Bambey. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تركت ما كان لي